Ah, franchement, Mia dañ koy dóor ak dóor wala dóoruñu ko, man mosuma cee teg bët te aussi wóoruma. Mais man sama jabar su ma defee dara, man personnellement dama koy dóor.
Da ngay door jigéen?
Non, nekkul dóor jigéen, parce que bu su ma soo ne da ngay dóor jigéen, yow jigéen nga te dóoruma la, keneen jigéen la te dóoruma ko.
Mais benn la.
Non, non, du benn. Xamal parce que boo tax ma ne la jabar, waxuma la ba tey dóor gel, waxuma leen dóor ay kii ok tout. Dama ne man sama jabar, man en personnellement, su ma defee loo xam ne waru kaa def, balaa ma kaa yuuxu naan ko eh je veux pas ça, non, franchement nag dinaa ko dóor d'abord, parce que ku nekk ak ni ngay meree. Waaye man dóor sama jabar faut pas dire que dóor jigéen, ndax jigéen ñëpp sëyu ma ak ñoom, mënuma leen contrôler te li ñuy def tamit te loolu ñoom la intéressé.
Mais pourquoi ay dóor tamit?
Non, mais pourquoi ay def?
Non, mais dañuy wax ne jigéen kenn du ko dóor, jigéen dañ ko war a suturaal, jigéen dañ ko war a sargal, mais pas dóor tamit ko.
Waaw, d'accord. En fait loolu moo tax ñu ne carrément maanaam yar du yomb, comprendre nga? Mais te jigéen, mais te soxna bokk du, mais yaram du wees. Xanaa nga nekk mère, nekk ay grande dame et tout, de kaalu dem mag et tout, yow moom mën nga yar sa bopp. Mais carrément jeune fille mais wala boog ay ñoo xam ne am nañ ay 30 ans et tout, non, seen yar du wees. Mais donc du coup seen jëkkër fa mu leen yar, nu mu leen yaree moom moo ko xam, moom nu muy mere, nu muy contrôlé wee moom moo ko xam. Donc loolu moo dañ koy bàyyi moom parce que cëram la. Léegi nag ki koy subir moo am droit wax ni lii neex na ma wala lii metti na, moom moo am droit wax loolu noonu. Mais public bi amuñu droit jëlal ko part, parce que sëriñu moom mooy sëy.
Tey jii ñu gis ni tamit mën nañ ni Tyco à chaque fois dafay wax ay gros mots, loolu moom kenn waxatu ko. Tey jii ñu gis ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Ahmed Cissé génn na am loo xamante ne wax na ko ba tey jii ñu arrêté ko. Nan nga gisee loolu, arrestation Cheikh Ahmed Cissé?
Mais man loolu noonu ba en fait tey jii nii moom laa koy doog yëg. La moo tax ma koy doog yëg tey, mais man ma dugg loo xam ne man sama yoon new ci, comprendre? Ma dugg sama yoon new ci moom mooy en fait réseaux sociaux du ma nekk di fouiller, di fouiller, di fouiller pour xam lu xew. Man fekkee liggéey naa pare, wane naa li may wane, tontu naa samay message liggéey, waxtaan naa samay xarit ak samay nit et tout. Su ma ci paree damay dem YouTube, dinaa dugg YouTube parce que réseaux sociaux la. Mais bon, mais YouTube dafay seetaan ay crime quoi, ay enquête criminelle, kii xam nga, mais kii moo rey kii, mais kii nan la bañ jàpp ko. Loolu ma ñor ci internet bi, comprendre nga? Mais wàllum Ahmed Cissé boobu noonu, maa tey laa doog yëg arrestation bi. Taman ba léegi nii xaw ma tax ñu jàpp ko, parce que laajte ma ko.
Daf doon wax ni comme ça mën na jumaa yi ni ñu baal ma ci kàddu yi, dafa am wax yu bëri yu wax ba mujjee wax que ni dañu war a distribuer li nga xamante ne mooy préservatif, dañ ko war a distribuer par vendredi buñ jullee ba pare.
Ah d'accord, non, franchement nag bu dee loolu kese kese kese, loolu mënul tëju kenn. Mais parce que loolu noonu en fait loolu noonu point de vue la, mooy maanaam wàllum gis-gis, comprendre nga? Donc du coup en fait moom dafa ne nii, en fait moom dafa ne bokk peut-être ci maa tey la, wala boog ci dafa doon foo, wala boog ci dëggam la nekk. Moom moo toog, en fait man ci li ma jàpp moom mooy dafa toog xalaat ni lii nii war na mu nekk, xaama essayé ko. Donc gis-gisam la. Donc loolu noonu am na ñoo xam ne ànd nañ ci ak moom parce que nee nañ yéen na maanaam am na ñoo xam ne nee nañ loolu mënul nekk, c'est impossible. Mais gis-gis la rek. Mais man xam naa ne loolu kese të loolu kese, waaw d'accord, non, non, loolu kese tëjtuwul nit.
Waaw, du loolu kese, mais yooyu ci la bokk.
Mais parce que quoi la moo tax ma ne loolu, mais loolu tëjuwul nit. Mais nit ya musulman yi yàgg na toog di saaga Jésus Christ, yàgg na toog di saaga Marie, mais di filmer boppam. Chrétien aussi tamit yàgg naa toog ma moom moomay mais di caricaturer mais Mohamed suñu yonent, comprendre nga? Yàgg nañ toog aussi mais di xas Mohamed te loolu mujjul fenn. Donc du coup buñ ko jàppee tamit mën na am ci yeneen anam moom lañ ko attaqué.
Waaw, mooy kàddu yi nga xamante ne moo ngi naan ay préservatif dañ ko war a di distribuer bu ñu jullee ba pare juma, est-ce que loolu yoon la nit di ko wax?
Waaw, mais loolu noonu en fait même fan yee passé waxoon naa ci quoi. Loolu moo tax ma ne la carrément képp ku nga xam ne yow mais yow conscient nga, xam nga ni carrément maanaam loolu noonu en fait maanaam day leen jëfandikoo préservatif. Loolu docteur bi wax na ko, président bi mës na ko wax, bu dul Macky Sall di keneen ak keneen, maanaam maire koñ bi mës na ko wax, comprendre nga? Mais tamit mooy kii quoi, chef de quartier koñ bi tamit mais mës na ko wax, parce que loolu noonu sensibilisation la, comprendre nga? Léegi aussi sensibilisation pour ñan la? Moom mooy mais pour waa askan bi, comprendre nga? Léegi nag askan bi nag, ci biir askan bi dafa am ñoo xam ne nag dañuy dund diine, moom mooy islam ba chrétien et tout. Léegi nag en fait maanaam ñoo ne fi ñu koy dundee, fi ñu koy dundee moom mooy ci biir juma amoo droit maanaam nan carrément day leen séddale protect ci biir juma yi. Pourquoi amoo leen droit? Parce que quoi, maanaam islam dafa ne carrément waroo tëddee benn jigéen bu dul sa soxna, comprendre nga? Léegi tamit man jàpp naa ne mais islam moo dàkk planification familiale. Dégg naa islam dàkk na ko. Donc du coup mais islam mais moom en fait mais moom mënul wax ni sa jabar sax waroo kaa planning, Ci yoon islam mën na wax loolu, comprendre nga? Ba pare nag léegi mun léegi islam ne jële préservatif di ko séddale, loolu islam nangul loolu. Parce que quoi, jigéen boo xam ne maanaam du sa soxna, waroo kaa tëddee, te sax mais tamit sa soxna boo koy tëddee, mais looy doy préservatif? Donc du coup préservatif nekkul pour koo xam ne dafay dund islam, day dund charia. Préservatif pour yow.
Mais gis nañ ni moom waa Jamra ñoom ñoo ko porté plainte ba tey ñu arrêté ko. Tyco mësul am problème ak waa Jamra?
Non, pour le moment maanaam En fait moo tax ma ne la carrément pour le moment, ah, pour le moment awma ak ñoom problème, mais du ma mës a am ak ñoom problème.
Gros mots yi.
Xam nga la Mosuñu maa woo téléphone.
Ñu laa woote.
Xam la moo tax mosuñu maa woo? Ñoom lijjantiwuñu ma, comprendre nga? Mais parce que en fait man dama jàpp ne en fait maanaam kuréelu Jamra, ah, moom mooy ñoo xam ne dañuy jéem a la moo tax ma dañuy jéem a, parce que quoi, mënuñu changer lépp. Moo tax ma ne la kuréel mais Jamra moom mooy kuréel boo xam ne dañuy ponk l'islam ak charte l'islam, mook tam ponk charia ak charte l'islam ak tamit charte charia, comprendre nga? Moo tax ma ne ñoom dañuy jéem, comprendre nga? Mais parce que dafa am loo xam ne maanaam ñoom seeni maam, ah, fii la ko bàyyi, te tamit forcément ñun ñëpp bu ñu dem tam fii lañ koy bàyyiwaat. Loolu moo tax ma ne carrément ñoom dañuy jéem, comprendre, dañuy jéem a conserver.
Yaakaar nga ne dina yomb ak fi ñu toll nii Sénégal ni mu mel ak yi nga xamante ne am na fii lépp?
Lépp comme lan?
Comme gis nañ fi ay borom ñaari tur rek, xam nga, ay giwi nag yaa tout cas. Est-ce que dina yomb, liggéey bi mën na yomb ci ñoom tamit?
Waa, mais franchement nag dina métti trop, mais du yomb ci moom. La moo tax maanaam du yomb ci ñoom, giwin ak góor jigéen du lu bees, comprendre nga? Waaye tamit comme mais kon vu que du lu bees, la moo tax léegi maanaam ñu koy gis? Parce que quoi, mais ñoom en fait ñoom dañoo commencé léegi bañ a làkkatooti, comprendre nga? La moo tax ñu commencé bañ a làkkatooti moom mooy kii quoi, réseaux sociaux yi. Parce que quoi, tamit da ngay yor sa téléphone, comprendre, mais du ci connexion bu doy bu la neexee photo, comprendre nga? Léegi bu fekkee góor jigéen nga, da ngay photo wu yónnee ko yow say moroomu góor jigéen. Léegi say moroomu góor jigéen tamit ñoom ñoo am ay xaritu, mais ay xaritu koo xam ne góor dëgg la quoi, comprendre? Donc du coup ñoom ñooy gis loolu ne xalu góor jigéen bi commencé kaa partager, mais ba gars yi léegi góor jigéen yomb leen, comprendre nga? Mais man moom bi ma nekkee xale, mais man nangu naa ne maanaam de mën naa toog ay 5 ans, 5 ans doo gis ni di góor jigéen la. Mais maanaam jamono jii nii, saa boo duggee ci réseaux sociaux gis góor jigéen wala lesbienne, saa boo génnee ci mbedd bi gis kenn, mais gis góor, da nga xam ne kii góor jigéen la, comprendre nga? Nekkul ni instant dafa xew de, mais waaye léegi ñoom làq bëggatuñu làkkatu, comprendre nga? Mais parce que quoi, peut-être yoon mi ngi leen di xeexal ay seeni droit, wala boog peut-être yoon xeexal na leen seen droit.
Mais est-ce que yoon la tamit ñu am yenn droit yooyu?
Ñoom, ah, franchement nag man en fait man su ma ci wax, xam la laa ci wax. Dama ne carrément maanaam ki Yàlla sàkk, man ko personnellement dama naan man ki Yàlla sàkk, ah, def ci moom melokaan bi nga xam ne ya, mais Yàlla la neex, parce que Yàlla dafa ne loo gis mën a. Donc du coup mais nit ak comportement boo mënte am, yow ak sa diggante yow ak sa borom la. Donc du coup man du ma la ci pes, du ma la ci saaga, du ma la ci xeexal, parce que quoi, xam naa ni tôt ou tard di nga dugg ci pax mi, te boobaa di nga jàkkaarloo sa borom. Donc du coup mais moom en fait li mu namu ci yow dina ko def, comprendre nga? Waaye du man maa lay xas, du man maa lay sànni xeer, parce que quoi, xool, en fait les preuves mooy mais man mais immeuble bu mu dëkk nii, góor jigéen bu dëkkoon fii nii, maanaam ñu kole lijjantiwu ma ko. Su ma ko mënee muyu xool ba. Mais dama ne exemple quoi, mais exemple maanaam fi ma dëkk nii, bu fekkee ne carrément maanaam mag benn góor jigéen ñoo bokk, ñoo den appartement, su ma ko gisee salaamaaleykum, maaleykum salaam, mais et puis ça va, comprendre nga? C'est que moi affaire góor jigéenam, comprendre nga? Donc du coup dérangé wu ma comme mais comme que dérangé wu ma, naa sekk moom jàmm, parce que quoi, Yàlla dafa ne yow nit ki da nga war a sekk ak jàmm ak ki nga xam ne maanaam sa morom la. Te man musulman bi, sama morom du musulman, sama morom nit la. Te kuy nit, maanaam bambara bi nit la, maanaam chrétien bi nit la, xam nga, maanaam chinois bi nit la. Donc du coup Yàlla ñoom la wax nga sekk ak ñoom jàmm, parce que islam mooy jàmm, charia mooy rafetal. Mooy rëy yoo xam ne, xam nga, boo ko déggee da nga naan da ngay taf sa gémmiñ.